Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Dañu ñëwoon tey fii ànd ak employé OFOR yëpp pour ñëw indi suñu ziar ci Serigne Bass Abdou Khadre bi nga xam ne moom liggéey bi ñuy def Touba fii dara ump ko ci, ndax daanaka saa yu ma ñëwee fii ci dëkk bi dina ma jël ci temps am recevoir ma pour ma mën ko eggali fi ñu egg ci liggéey bi. Te wax naa ko léegi, nee naa ko démb réunion bi nga xam ni tenir nañ ko te ministre de l'Intérieur nekkoon fa, OFOR jot na wax li mu def yëpp. Te ci engagement yi ñu jëloon, Yàlla defal nañu sutura ba nga xam ne daanaka presque engagement yëpp respecté woon nañ ko, ndax liggéey nañu bu baax ci wàllu production bi. Yéen ñëpp gis ngeen ñetti forage yi nga xam ne mooy forage yoo xam ne yu bees la, production yu bu bees la, dugg na ci biir réseau bi. Mooy forage u Touba Ndiarème bi muy 4000 mètres cubes, mooy forage u Ndiso bi ak forage u Daaru Karim bi nga xam ne tamit 4000 mètres cubes la. Ñu def aussi réhabilitation forage yëpp, forage yi nga xam ni yëpp dafa essoufflé woon, nga xam ni seen production dafay wàcc, parce que xam nga forage moom plus ngay tirer plus capacité bi di wàcc. Forage yooyu def nañu régénération yi. Régénération yooyu am na si solo ndax permettre na yenn forage yi bi ñu saytoo volumétrie bi jógee na 150 mètres cubes dem 200 mètres cubes, yenn yi jógee 200 mètres cubes dem 250 mètres cubes. Donc mu nekk liggéey bu am solo bu ñu defoon. Ci wàllu stockage tamit am na ay innovation yu am solo yu ñu def année bi. Année bi château d'eau yi nekk ci dëkk bi yu ci bëree feesal nañ ko ak ndox tëj ko. Liñ ci untu rek mooy dañu bëgg a bàyyi ba gaaw wala àjjuma ci guddi ñu lâché production boobu, te production dafa takku ndax mot na 16 millions de litres. Donc mu nekk loo xam ne innovation bu mag la boo xam ne dañ ko indi ci màggal bi. Ci wàllu aussi mobilité bi, mooy camion yi ñu doon indi pour ñuy def distribution bi. Gis ngeen ne yéen ñëpp camions yi bi yoon teel nañu egsi, te bi ñu ñëwee ñi ngi dugg ci kër yi di dem alimenter réserve yi nga xam ne moo nekk ci kër yi, mooy li ñuy wax les réserves domestiques. Camions yi ñi ngi liggéey te dinañu wëyal liggéey bi d'abord ci base avancée yi. Base avancée yi nag mooy yi nga xam ne ñun dañ ko saytu xam ne foofu moo ëpp jafe-jafe. Donc leneen li ci topp mooy camions yi bi yoon yëpp duñ ko sëf ci biir Touba. Dafa am yoo xam ni dañ leen di génne ñu dem rooti ndox ci forage yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu dëkk bi pour mën di ko dugal ci dëkk bi. Loolu tamit am nañ ci yaakaar ne dina am solo bu baax, ndax ñu ngi ciy xaar 20,000 mètre cube ci durant magal bi yëpp. Donc ñu ñëwoon daal tey di indi. Waaw.
Lan moo waral nag fi mu toll nii quartier yu bëri ñu ngi jooy ñàkk?
Ah, man de xam nga fu 4 millions de personnes moom di ñëw du ñàkk moom ay jafe-jafe, waaye ñi ngi recenser ay quelques poches yi nga xam ni tey depuis ce matin même plombier yi ñi ngi foofu, ndax des fois du nekk wàllu indi ndox bi rek, des fois wàllu branchement yi la. Donc plombier yi déployé nañ leen tey depuis ce matin pour ñu xool ñi nga xam ni seen branchement baaxul, naka nañu mën a modifier raccordement bi pour ndox bi mën a ñëw. Mais liñ ci mën a wax mooy comme démb ni ko Serigne Cheikh waxee, moom day nee na Daaru Karim moom ñi ngi sant Yàlla, ndax nee na ndox bu bëre mi ngi fay ñëw te ndox bu neex la. Tey loolu dégg nañ ko ci quartier yu bëre. Soo xoolee forage yu Touba Ndiarème bi daanaka impacté na ci li ñu saytu presque plus de 10 quartiers, ay Alieu, ay HLM, yooyu yëpp impacté na ko. Soo demee ci forage bi nga xam ne moo nekk Daaru Karim boobu tamit ñi fa nekk ñoom ñoo ko wax démb, ñoo ko waxal seen bopp ci kanamu ministre de l'Intérieur. Donc li ci des nag mooy li nga xam ne moom moo laaj combativité, mooy mu am ay poches yoo xam ne dafa des am ay problème, surtout problème branchement, parce que yooyu nañu saytu. Xam nga branchement yi am na noo xam ne soo ko tegee rek mu ngeen dëkk yéen ñaar ngeen dend sax, kenn am ndox keneen ki du am ndox. Donc moo tax ñu jël plombier yi tey depuis démb ñi ngi leen di préparer pour plombier yi dem sur le terrain ñu xool est-ce que yenn raccordement yi mun nañ ko jubbanti te du yàq dara ci. Daanaka vannes yi mooy li nga xam ni dañ koy tëj di ko tijji pour ndox bi romb. Ñun fas yéene woon nañ ci changer lu bëre, te après màggal bi On avait identifié 90 vannes, waaye vannes yi ñu jot a changé rek pour bañ a changer, pour bañ a modifier, indi ay jafe-jafe ci distribution bi, mooy vannes yi nga xam ne dafa nekk sortie de château d'eau. Yooyu moom changé nañ ko, mais yeneen vannes yi après màggal bi dinañu wëyal. Waaye nag man, xam nga fi ma toll nii, mënuma dugg ci considération yooyu, ay sabotage yooyu. Li ci am mooy ñun ñëpp dañu war a xam ne dañu am responsabilité, muy responsabilité individuelle ak responsabilité collective. Responsabilité bi nag mooy li nga xam ni état bi mi ngi koy def di pour améliorer loolu, kenn waru ko yàq, te ñu xamee ko noonu rek, ndax loolu moom mooy daanaka suñu objectif, mooy vraiment ñu atteindre li suñu objectif en termes de distribution d'eau à Touba.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana,